Xasida googu nga wax léegi, Wasiltu Rubox, dafa am waxtaan woo xamante ni maa ngi koy waaj pour def ko ci OMTV, te defar naa moo war a topp ci Wakkaana Xaqan bi su ma juumul. Lenn daal danaa la ci mën wax, moo di ku mbiram sottiwul du ko yor. Ku mbiram sottiwul du ko yor, boole ki ci kàggoom. Ku koy jàng ku ne sañ ngaa kitaab bokk na ci góoru Yàlla yi. Ndax nee nañu saa yoo ko jàngee, masalan nga jàng ko altine ba altine dellu si, sa cër yëpp duñoo àndal di sàbbal suñu borom. Moom Wasiltu Rubox, saa yoo ko jàngee, bis ba nga ko jàng ba bis ba di dellu, sa cër yëpp duñoo ànd di sàbbal suñu borom. Te ki ko jàng, saa yoo ko jàng, ku ko jàngul ëpp nga ko junney daraja ci jamono ko jàngee. Moom Wasiltu Rubox. Foofu laa ci yem, ndax leneen luñ ci bëgg waxtaan moo tax.